Salaam ak asalaamaaleykum, man Ouzin Keita. Booba tey ñi ñaa ngi wax man a pat toog liggéey sama rukk de Kounkandé dane day xar géej gi, Pawlish Mbaye ne day xar suuf si, 10 000 problème ne day pind asamaan. Man nag doomu làkkat laa, doomu bambara laa. Gis ngeen lu ma sol, moom laa sol jamono bërëng bëri ko. Man Ouzin Keita, bu Kounkandé xare géej gi, man Ouzin Keita ma téye nooy bi, boobaa kenn du nooy, ñëpp dee, ma rey ñëpp. Man Ouzin Keita, bakki Seydina Mohamed, bakki laay lax yàlla moo tax may wax.
Serigne Kanté neex nga.
Ku Kanté.
Ku Kanté, Ku Kanté, Kuka. Serigne Kanté neex nga. Serigne Kanté, est-ce que yaa ngi xalaat? Waaw, ñu ngi lay xaar. Waaw, ne nga da ngay xaar géej gi. Te police mbay ne day xar suuf si. Man ma peinture nday asamaan si nag mu fin.
Rouge.
Rouge. Après sa lant yi nekk sa bët yi nga dindi ko. Sénégalais yi mënoo leen jommal. Mais lan mooy problème mu sëriñ su ndaw si quoi? May xar géej gi. Mais yéen ñeme ngeen yàlla. Ku mel ne Sëriñ Tuubaa dootul am. Ku mel ne El Hadj Malick dootoo gis. Ku mel ne Baye dootoo gis. Ku mel ne Baye dootoo gis. Su fekkee yéen ngeen yaakaar yéen moom nit ñi, yéen xeesal ba xonq cur, moo de say xef say lanti naan da ngay xar géej, mais adduna bee neex. Man nag maay peinture nday asamaan si rouge. Kounkandé da nga yaakaar ne xool Sénégalais danoo fàtte combat Lac de Guiers ak Eumeu Sène bi ngay fen naan du am sax seconde mu daan ko. Dañu yaakaar ne xool Sénégal dañu fàtte loolu. Jël sa bëri daal kay def xaw ma bëtu dëmm la, xaw ma bëtu lan la rang, ñu bàyyi Sénégal yi ni jommal.